Mu mel ni tey am nga gan.
Waaw, alhamdulilah. Betty, tey recevoir maître Abdoulaye Diarra.
Waaw.
Abdoulaye Diarra, nuyu nañ la.
Waaw, fay na la, maître Pape Djibril Fall. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Di ñaanal waa Walfadjri yëpp, di ñaanal borom kër gi. Aussi di ñaanal aussi suñu mbokk sportif bi fi wàññeeku.
Waaw, Pape Bouba.
Waaw, Pape Bouba.
Ndax monde sportif la bokk.
Effectivement.
Yàlla xaare ko àjjana.
Waaw, léegi Ablaye, demoon nga temple de Shaolin. Léegi xam naa dañuy ànd ak régie. Comme ça ñu dem gis benn vidéo, après bu ñu ñëwee nga commenté si.
Incha Allah.
D'accord.
回的八段锦，它是健康拳法之一，可以通过延年益寿。好，从八段锦转化成了连环拳。
Temple de Shaolin la ngoog, loo ñu ci ñamal tuuti.
Waaw, xanaa bi ñu nuyoo pare rek, dañuy wax ni maam lii dafa bokk suñuy jaar-jaar rek. Parce que je pense que jaar nañu feneen ak feneen fu bokkul avant temple du Shaolin. Ndax Yàlla dafa def ñu ngi démarré kung fu bi depuis Saint-Louis.
Yàlla def ma ñëw Dakar en 96. Après diggante 96 côté 2000, man ak Pape Djibril Fall ñu xamante. Waaw, mais 96 maa ngi teewul, maa ngi doon entraîné si maître Medoune Cissé. Parcelle ba Yàlla def maa moom ñu xamante foofu. Mën naa ni li gën a fort si man si kung fu, moom moo ko def si man.
Ah bon?
Moo ma jàngal ba ceinture noire.
C'est ça.
En même temps aussi Yàlla def na it même pratiqué wu ma kung fu kese. Parce que tey kung fu xëy na maa ngi si troisième dan, di préparer sama quatrième dan. Mais aussi quatrième dan la en boxe chinoise. Moom moo ma jàngal quatrième ba ma def quatrième dan boxe chinoise internationale.
Maître day làqatu di xaar ko ko tooñ.
Waaw, non, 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 c'est que maanaam ñun ñooy ay soldaaram. Xëy na peut-être Yàlla moo ko may mu am humilité wu du wax nag. Du wax daanaka. Man nag maa ko daan reeloo sax, ku naqari woon deret la nag. Ba di woon histoire di xeex ak élèves yëpp. Waaw, yee ko ba histoire la woon, waaw.
Léegi boppam quoi.
Waaw, bon, temple du Shaolin di école boo xam te ni je pense que képp kuy pratiquer arts martiaux ci àdduna, sa rêve pour mooy pour nga dem fa. Waaw, muy école bi xam te ni moom lañ créé tey arts martiaux, mën naa ni. Waaw, Yàlla defoon aussi ñu amoon fa maam demoon defi ji fa stage. Ma bokk ci deuxième génération bi demoon ak quatre personnes. Ñu nekkoon quatre personnes, ku si mel na man ak El Hadj Sène ak Mame Birame ak Madi Gueye.
El Hadj Sène, waaw. Ñoom ñëpp pratiquement.
Waaw, te ñoom ñëpp Suñu maître la ñun, ñoom ñëpp moom suñu maître la.
suñ domaine lañ jógee quoi.
Waaw.
D'accord.
Voilà, léegi gis nañ li nga def temple Shaolin. Léegi boo doon wax technique yi, yan façon groupe ak yan façon technique ñoo am temple Shaolin la foofu?
Waaw, bu dee façon groupe yi am temple Shaolin ak yenn technique ñoo am temple Shaolin bëri na, parce que daanaka fa la kën fi gi jógee. Yi nga xamante ni moo génnaat mooy yi ñu seggaat génn ko rek. Mais bu dee dur ba mu ngi si biir temple Shaolin.
Traditionnel bi quoi.
Waaw, mooy traditionnel dur bi, n'est-ce pas? Booy xool ñun travail nañ fa quand même li nga xamante ni mooy base kung fu. Travail encore supérieur, maam yi gën a supérieur si côté kung fu. Parce que booy xool kung fu, li si jiitu mooy Paduan Jin. Mooy style jigong, mooy style jigong bi. Waaw, liggéey nañ fa ay jigong, ay Paduan Jin, ay Ijin Jin, Lijin Jin, n'est-ce pas?
Ah.
Oui, yow loo wax nga ni?
Ah bon, moom chinois la, xam na li may wax.
Non, ah, ñu chinois. Léegi loo wax nga ne li jing jing jang jang loo wax?
Lijing jing.
Waaw.
Waaw, am na ay ijin jing, am na ay lijin jing, am na Paduan Jin.
Wax na dëgg.
Padois.
Waaw, Paduan Jin.
Paduan
Jin mooy bi ngay padd nit ki wala?
Déedéet.
Non, style interne la.
Paduan Jin style interne la, booy xool mooy médecine traditionnelle la.
Médecine traditionnelle jigong.
Médecine traditionnelle la. Bu njëkk chinois yi moom moo nekkoon seen kung fu.
Parce que boobu ma demee Chine, sama deuxième médaille d'or international si boobu laa ko am.
Ah d'accord.
Si boobu laa ko am, waaw.
Ok.
Léegi.
Waaw, bon, côté style boobu travail nañ si, en même temps aussi travail nañ aussi les Tao Shaolin. Ba Yàlla def aussi ñu am fa chance sax ñu tombe rek ñu am benn programme Shaolin bu bees bu ñu génne woon. Ñun ñu nekk première personne yi ko njëkk jàng ci monde bi. Waaw.
Programme Shaolin.
Waaw, programme Waaw, non, fekkuñu fa, maam dafa ñëw, maam dañoo ñëw 3 mois avant loolu.
Daf leen fa fekk. Ah d'accord.
Mais si ñun la génnee nag. Parce que ñoom dañuy tëju togg li ñuy togg ba pare, doog a génne. Mais bi ñuy génn nag mu tombé ñun ñu yem si net. Moo tax taw yooyu mën naa ni carrément tey képp koo ko fi jàng, ñun bu la ko jàngalul Sénégal, amul keneen ku la ko fi jàngal.
Léegi
Ay taaw te la mooy taaw?
Waaw, taw mooy combat imaginaire la. Waaw, comme am taw, taw mooy yoon. Taw mooy yoon. Waaw, taw combat.
Tao, la voie.
Waaw, la voie.
La voie mooy Tao, mooy kata.
Mooy kata quoi, kata, waaw, comme kata.
C'est-à-dire que arts martiaux.
Yéen gis naa leen ngeen sol ay tenues yu gris, ah. Gris la de, ah, seen tenue yi.
Waaw, bon, bu dee.
Bu dee bu zone bi ak gris bi, lan mooy différence bi? Gris bi mooy yéen ñiy soog a ñëw.
Am na orange tamit.
Mooy kii.
Waa Shaolin nag ñoom dañoo am seen réalité bopp, parce que booy xool gris yi. Moom mooy élèves yëpp.
Élèves yëpp.
Élèves yëpp, booy xool comme kii nii ki taxaw nii. Kooku mooy science, kooku mooy suñu chiffre ñun. Waaw, moom day sol gris, day sol marron, mais marron nag mooy kimono maître.
Mooy maître.
Waaw, marron mooy kimono maître.
Zone bi.
Waaw, mais jaune yëpp kimono élève la, kimono élève la.
Jaune ak gris.
Jaune, gris yooyu yëpp.
Waaw, parce que man damay gis booy ci film yi bu ñuy soog a ñëw, ay jaune ak gris yi la ñuy sol di wala ko di tëb di dal.
Xam nga kun par rapport ak yeneen.
Kon maître yi Aussi orange bi seen couleur la, parce que da nga leen di gis des fois ci biir temple yi, ñoom tout le temps orange la ñuy sol.
Waaw, même orange suñu kii la, mais orange nag tenue prière la am daanaka.
En tenue prière la.
Waaw, tenue Prière la.
Ah
Booy xool ñun fajar gi ay 4 heures du matin bu ñu yeewoo di jóg dem dawi ji. Ba waññeekuwaat dem wa def prière temple. Parce que Non, Non, doo génn si diine, mais ginnaaw culture moo la yóbbu woon.
Ah, yow da nga doon prière. Kon yow génn nga ci diine.
Waaw.
Ginnaaw culture
Da ngay gëstu, da ngay gëstu.
Looy dox di prière Prière, non, mais prière boobu beneen diine la.
Ah. Waa, beneen diine la, mais c'est obligatoire parce que
Mën nañ dem taxaw rek.
Dafa dàq déglu ma, aar ak beneen diine, yow aar nga doon jàng wala lan nga doon kii?
Non, ñoom tuddee wuñu ko aar. Ñoom culture lañ koy tuddee. Bu nee culture, da ngay jàng langue chinois, da ngay jàng médecine chinois, da ngay jàng kung fu bi, en même temps da ngay xam seen religion, parce que booy xool ki nga xam te moo ko fondé, Ñu koy wax Shifu Pato. Peut-être Bodhidharma moo gën a siiw naan si kii ka ko def, si kii ka développé, mais bu dee ki formé kung fu gi mooy Shifu Pato. Mais booy xool tey ki nga xam te moom lañ si gën a xam mooy Bodhidharma. Maanaam si religion bi si la jaaree pour kung fu gi mën a génn, si la ko développé pour kung fu gi mën a génn.
D'accord.
C'est-à-dire que Shaolin, comme Shaolin moom benn partie la, comme boo demoon jël daara yi nga def ko à côté comme ça, wala seen vision ak seen gis-gis moom la, moo tax benn partie la ci patrimoine chinois quoi, culturel. Mais bu ñëwee ci foofu après loon ci jàng ci côté valeur maître, lan mooy maître, ban comportement la un pratiquant de kung fu war a am, tu vois, ak hiérarchie bi nan la demee?
Waaw, bu dee comportement kung fu moom, yaakaar naa mooy comportement nit en tant que nit. Parce que nit, je pense que bu ñu nee nit mooy nit ko xam mooy kan ba pare, xam aussi nit ñi aussi mooy ñan. Parce que il faut que nga respecté sa bopp, mën mooy tax nga mën respecté doomu aadama.
Ñii di leen génne télé baax na.
Waaw, maanaam léegi nit ki nag boo xamee sa bopp, di nga yaru, di nga respecté nit, parce que boo yaruwul mun ñu la jox cër.
Déedéet.
Waaw, encore boo baaxul mun ñu la ji lu baax. Waaw, boo dëggul mun ñu la wax maam, mun ñu la jàppee nitu dëgg. Moo tax lépp loo xamante maam bu ñuy wax valeur kung fu moom, je pense que kung fu valeur moo si jiitu lépp. Waaw.
Léegi
Xam nga wax naa ne ni ñi leen di wane télé baax na, parce que waa ji mënoon naa génn fii rek nga am loo siq moom, ndekete yooyu ñu ngi ngemboo loo xam ni mën nañ la faat.
Mais attaqué nga ma léegi fii si kii bi.
Xaw ma woon ne Sama ni ngi man boo sama ni ngi ma yàgg leen a seetaan, yow bu ma xamoon ni mas nga leen a jaay café rek du ma seet ak yow daal, waxuma laa nag nga nekk fa di wax.
Da nga ko baal rek, da nga ko baal.
Mais man comme discipline bi moom, arts martiaux ñi ci ne ñëpp dañ ko ràññee. Mais est-ce que seen yar boobu moo leen xaw a sànq tuuti? Comme dañuy xaw a faral di wax naan Sénégal réewum wax la, ku bëgg dara da ngay yuux ba ñëpp dégg la. Mais dama leen dul dégg ci dara ba xam ne titre yi ñu fi wax yëpp, yeneen sportif yu ko amul sax ñi ngi kandang kandang yi ci dëkk bi. Bu dee football bi, basket wala leneen ak leneen. Mais yéen lii yëpp da ngeen koy def, mais est-ce que considération bi war ñu yor wàllu tàggat yaram ci réew mi jox na leen ko?
Waaw, loolu nag moom par maam ñëpp si yem rek, ni ko armation bi di jooy noonu, même football bi ñuy wax ni carrément sax ñoom dañu gën a jox ci sax ñu ngi jooy ñoom seen bopp, même lamb ji ñoom seen bopp ñu ngi jooy. Mais maanaam xëy na armation moom it xëy na loolu mooy réalité, mooy maanaam dañoo am yar, parce que booy xool tey ki nga xam te moo ñu jiite woon, ñu gën ko xam si wàllu kung fu, te mu tax kung fu tey développé ba toll fi mu toll tey fii Sénégal, muy maître Ousmane Ngom, ñu koy nuyu de passage, n'est-ce pas, Ahmed Sall. Waaw, maître Ousmane Moo nekkoon directeur technique national.
Moo nekkoon directeur technique. Passé quoi.
Parce que tey jii kooku bu ñuy wax Chine tey, man ginnaaw Yàlla moo tax ma dugg Chine. Du te bu dul man rek, képp ku dugg, képp ku teg tànkam biir Chine, ginnaaw Yàlla moom moo tax nga teg sa tànk biir Chine.
Ci fédération bi la, ah, moo doon
Commerçant yi moo tax ñu teg seen tànk.
Nee na kii maam si kung fu si biir fédération laay wax. Parce que kii dem na kung fu te demul si fédération.
Waaw, man
Maam kii dem na kung fu te bokk te
Moom nee na waxoon nañ ni bourse la demee woon.
Man dem naa ñaari yoon.
Non, ñun ñëpp bourse lañ demee.
Ah, d'accord.
Maam ñun ñëpp bourse lañ demee, maam bourse bi dañ la koy, maam dañ lay may bourse.
Dañ la koy may nga dem.
Nga dem fa def fa séjour.
Non, waaw.
Waaw, ñun dañ demoon uniquement pour kung fu.
Ah, ok.
Pour kung fu.
Mais considération, dama bëgg ngeen def appel pour ñu jël leen jox gëdd, mais bëgguma rek nga yemoo leen ak ñëpp, parce que li football
Da ngeen di koj ñaar, da ngeen di koj ministre des sports ko ñaari.
li football Waaw, loolu la, li football am amoo leen ko, pour dire la vérité. Te football gañewul dara. Basket bi li ñu am amoo leen ko, ñeneen ak ñeneen, ba ci làmb ji xam ne kenn bëreetul, teewul ñu ngi leen di tam-tamee, di leen nabb nabbee.
Non, lamb ji moom
Lamb ji dañoo yor ay waxkat.
Ba pare lamb ji ministre des sports.
Ça ne va pas quoi.
Tëggul.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maanaam xanaa yaakaar naa message bi nga wax ni ministre bi dégg na ko, xëy na dina gën a jàppale waat quand même fédération kung fu bi.
Mais maître Diarra, am yow di nga di dem ay compétition sur le plan international ou bien?
Waaw, man daaw rek maa Waaw, daaw rek maa nekkoon vice champion d'Afrique.
Nga ay raaye.
Daaw rek maa ngi woon Tunisie.
Vice champion d'Afrique.
Waaw, vice champion d'Afrique.
Yow nga jógee temple Chine di nekk vice champion, lu la teree nekk champion?
Waaw, mais xam nga compétition en général, booy xool jury bi da ciy joué. Man taw laa yéegee. Mais aussi booy xool tey Tunisie ñoom ñoo organisé. Waaw, bon, si biir discussion yi neen ñu ngi nee na lu man maa gagné. Si biir discussion yi ñoom nee na maa gagné, mais daanaka amul woon benn arbitre Sénégal, benn arbitre africain bu ñuul bu fa nekkoon. Booy xool tunisien yee fa nekkoon, algérien yi ak marocain yi ak égyptien yi.
Taaw moderne la woon.
Li muy wax ni même ba ci football africain bi da ci am quoi.
Non, waaw.
Moderne la woon.
Mais après ci lañ la jox place.
Non, taw Taw Shaolin traditionnel.
Traditionnel, ok.
Waaw, parce que compétition internationale traditionnelle la.
Traditionnel.
Waaw.
Ok.
Mais yéen fédération bi ci lan la leen di taxaw? Mi ngi leen di taxaw ci yenn yi?
Dara. Dara.
À part bourse yi ñu leen di jox ngeen di dem.
Matar ba léegi ay ñoom 10 000 problème lay jàpp ba 10 000 problème sportif la.
Bourse yi ñu demee.
Ah, fi ñu war a def duñ fa def wala non ça.
C'est-à-dire que ñoom bourse yi ñu demee sax Chine, waa kii Chine ñoo ko joxe, parce que man gisoon naa document bi avant ñu kii, c'est-à-dire que après ñoom ñooy sélectionné ñan ñooy dem.
Ah, Chine koy joxe.
Mais bourse moo nekk octroyé woon avec le président
Ah, ñan ñooy dem,
Mais Ñi noo yaru rek.
Sala Dior. Sala Dior.
Gars yi defalu leen dara.
Léegi waaw, tontu foofu
Waaw, tontul.
Waaw, su ko delluwaat ma question bi ma déggaat ko.
Waaw, parce que doo mën a dégg ndax ñaari perturbateur.
Mais yow amoo question de waxoo dara.
Mais man it ma wax ci wax fédération nga ne 10 000 problème la ñuy def.
Ok, dégg naa, dégg naa.
Non, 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 man mii la Omar waxaat.
Man ministère bi laa wax.
Ok, merci beaucoup. Léegi léegi si wàllu
Nag saa
Yow lay tojee bi.
Tojoo ma dara, maa wax ngeen répété. Non, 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 non. Ñoom fédération.
Ñoom ñi sans fédération ngeen yor de Kung Fu ah.
Yor nañ.
Non, Kung Fu am na fédération.
Ak bari fédération.
Non, ak association ñun ñoo yor.
Ku nekk day berki yoom ne fédération.
Mais léegi ñoo ngi daje, ñoo ngi gars yi ngi dajaloo.
Ah, yéen a ngi daje.
Waaw, ñoo ngi daje.
Yàlla baax.
Non, ay politiciens ngeen, da ngeen politique fu mu nekk nii.
Ñoo ngi daje.
Bàyyi leen rek.
Da ngeen politique.
Non, dañuy daje.
Bon, maanaam fédération. Man bi fi jógee laa mën a wax. Mais bi fi nekk nii liggéeyaguñu dara. Parce que ñu ngi doog a toog. Te encore dafa tombé Covid 19 bi. Peut-être xëy na maa ngi dégg ñu ngi organiser ay yoo xamante ni peut-être xëy na nga koy def pour Non, activité sax amul fu mu nekk nii.
Activité yi dafa wàññeeku woon.
Fu mu nekk nii daanaka yi ñuy organiser yëpp daanaka pour jéem a fexe def dara ci keesu fédération lay nekk xanaa, mais nekkul loo xamante ni activité bu ñu kii la, parce que man pour man boo nee carrément que bu kenn organiser rek yow waroo organiser.
Ah, d'accord.
Waaw, parce que fii yi fi Fédération, non, fédération bi fi bi passé moom wax dëgg yàlla moo fekk Kung Fu si zéro, pas si zéro sax sa football, parce que si zéro moom dafa ëpp.
Fédération bi passé ñoom.
Waaw, ëpp nag.
Waaw, mais moo fekk Kung Fu si suuf, yëkkati ko ba si kaw, parce que à grâce de maître Sala Dior Mbaye ak maître Ousmane Ngom ñoo tax Kung Fu yegg niveau international. Mais Kung Fu musul dem niveau international. Du benn maître nag bu la mën a wax ni kii mës na dem niveau international.
Waaw, man léegi dama am benn idée. Yéen comme que yéen ñëpp ay maître ngeen te bëgg a jiitu fédération bi, léegi yéen du ñu leen defal compétition, ki ci mën jiite kii bi? Parce que damay gis film chinois yi, benn waaye day ñëw ci dëkk bi ñu def ay combat. Film Hitman boobu dama koy gis, waaye waa ji day toj fu ne, ñëw jàkkaaroon ana maître dëkk bi, ñu daa dégg. Est-ce que loolu mun leen ko def?
Waaw, loolu xam nga loolu maanaam loolu da nga koy loolu Waaw, loolu maanaam loolu da nga koy gisee comme théâtre rek, maanaam théâtre.
Ñëpp jàng ngeen daal. Jërëjëf, merci.
Non, waxuma, non, taxu may wax, taxu may wax, taxu may wax.
Non, tey ñi toog fii faanaa leen.
Théâtre, xam nga maanaam kii def théâtre, kii def théâtre, kii def théâtre, xam nga ku naan Sa Ndiogou bi toog waxtaan ak yow nga ree par rapport ak Sa Ndiogou ba ma fekkoon sànq si salle boobu mu toog.
Tey daal saa
Waaw, boobu Liggéey la.
n'est-ce pas? Parce que liggéey la. Mais en général chinois yi bu ñuy jouer dara, c'est pas que ñoom loolu la ñuy dund, parce que du ay duma, du ay dumante wala nangam nangam, parce que ku ne dafa am foo jaar. Man maa ngi nii jaar naa ci ay yeneen maître yu mag a mag a mag a mag mag ba may jàll si maître Djibril Fall, te ba ma jógee si maître Djibril Fall rek jugu ba fa ba tey, mais teew jaaraan naa si yeneen maître ba demaat Chine.
Dëgg la.
Parce que affaire bi loolu la, maanaam mbir mi du question que ni da ngaa mën rek da ngay xeex ak keneen.
Moom nag loolu la bëggoon de, bu sañoon da ngeen di wër di xeex rek.
Léegi après man nga jaar ci benn maître yu am mag mooy Chine, mais avant man moom mënoo jaar ci benn maître, je crois bien.
Non, boo déggee ñu ni benn maître mooy maanaam man bi may jógee si Djibril Fall, dafa fekk carrément ma dugg biir fédération. Bon, fii nag plateau la, moo tax plateau dañuy préféré ñu waxtaan mbirum li ñu fi indi. Ñu bañ a dugg si beneen gamme.
C'est-à-dire que parce que li saa parce que fi saa laay waxee léegi bi muy wax ne comme ñëpp dañoo bëgg a nekk pour nekk président wala loolu, c'était pas parce que fédération benn président rek lañ ko yoon mooy Sala. Bi ñu paree tamit ñaari nit mooy Ngom mi nga xam ne moo nekkoon directeur technique ak ku bees ki, ñoom rek ñoom ñaar ñoo bëggoon nekk président. Tu vois, c'est-à-dire que autant amoon na fission, dañoo génne sax ñenn ñi sama genre yeeg yëpp dañoo génne, mais on était dans la fédération parce que man j'étais entraîneur national.
Ah, d'accord.
Léegi nag après ku nekk def fi sa affaire, mais nag temps yi comme moo ngi ne dañuy politique, ñoo ngi waxtaan pour gën a defaraat affaire yi pour yëpp nekk benn, parce que ñi ñëw dañ ne ah ñun suñoo nekk si woon, on va travailler ensemble.
Ah, mais mooy yoon.
Léegi aussi bu ñu mënee ensemble, bu ñu mënee ànd, ñëpp mën a ànd, c'est bon. Bu ñu mënta ànd tamit, ku nekk continuer sa liggéey. Parce que comme li ñuy wax ci fédération internationale, man ci dem naa Chine plusieurs fois te jaaruma si ñoom te ñaan nekk naa champion. Bon, à part le directeur technique actuel, kenn ëpp ma palmarès si niveau kung fu Sénégal. Bon, moom sax ëpp ma palmarès, moom laa si tollool palmarès si niveau international.
Ah, ok.
Te loolu yàlla mooy def loolu quoi, mais ça veut pas dire que ne ñi si topp comme ñoom ñi si ginnaaw nekk suñu élève, dañuy ñaan ñu yàlla ñu dépassé ñu trop, parce que ñoom dañoo yéex a compétir.
Fi Pape Djibi di waxee.
Comme moom li ñu waxee, dañoo yéex a compétir, mais man dama leen teeloon a wax, parce que comme fi wax ne damay xeex ak ñoom, musuma xeex ak élève sax wala nit, mais tooñ la, parce que moom damay tooñ chaque fois léegi. Mais nag voilà, mais nag dama leen doon sonal si entraînement pour ñu réussir, parce que man chaque fois dama naan tant que dépassé woo ma mooy amoo niveau, parce que man sama élève dama gis ne dama war a dépassé.
Ah, maître moom day bëgg Élève am dépassé.
Voilà, c'est-à-dire que foofu moo tax fu ñu taxaw aussi dinañ xam ne ñii am nañ lu njàng lu am solo.
Mais yow Foofu laa bëggoon interpeller.
Loolu la woon.
Maanaam Pape Djibi am na fu mu leen yóbbu.
Yéen tamit seen jàmbaar ci la, parce que ba noonu yàcc doo leen fa egg. Mais est-ce que lu mel noonu yéen a ngi koy def seen i rakk pour mu am beneen Pape Djibi wala ku mel ne yow wala lii? Parce que tamit comme ni nga wax, xiroog mbég ŋaayoo bi, est-ce que mënul tax ngeen détourné wu de l'essentiel?
Non, man jàpp man sax xiiroo ŋaayoo amu fi. Maanaam ku ne da ngay xool dara arrangé nga dund ko.
Nga dund ko,
Pape Djibi Fall bi muy génn biir fédération, des fois que dañ ko dóor yet wala ñu booma ko nekk génnal. Peut-être xëy na moom moo
Gisatul boppam.
Gisatul boppam si affaire yi.
Mu dem.
Wala peut-être mu am lu tax mu génn, loo xam te interne la si suuf.
Maa ngom Loolu yéen seen yoon nekk si.
Ñun xam ñun Waaw, ñun xamuñu ko, mais xam nga comme tey moom li mu mën a wax si Ngom ak man li ma mën a wax si Ngom bokkuñu.
en tout cas yéen
Man li ma mën a wax si Ngom mooy Ngom moo tax ginnaaw Yàlla ak Sala Dior fédération bi yegg si fi mu yegg si. Man loolu laa mën a wax.
Non, loolu loolu dañ koy nangul moom.
encore Du man nag maa ko mën a seede, parce que pourquoi? Dëgg la, man am naa sens trop, xëy na yàgg naa si kung fu, mais nag moom, temps bi ma def ak moom, n'est-ce pas, moo gën a néew si temps yi ma def ak maître yi. Mais li ma jàng si moom moo ëpp li ma jàng si maître yi ma mës a jaar, yi ma mës a jaar si àdduna yëpp.
Waaye ci bi ngay nuyoo moom wax nga ko moom Vraiment wax nga ko.
N'est-ce pas, yi ma mës a jaar si àdduna yëpp, parce que tey jii c'est pas que damay toog pour di ko Wala dara, mais gisuguma ku tolloog moom niveau si kung fu Sénégal.
Jeter des fleurs. Dëgg la. Dëgg la.
Ah bon?
Non. Ëpp ma Ëpp ma diplôme, ëpp ma palmarès.
Am na solo.
Man nekk naa, maa nekkoon directeur technique régional bu Dakar, te may premier directeur technique régional bu Dakar.
Non, si kii la Compétition la.
Entraîneur. Waaw, Man compétition et tout, mais même bu dee côté compétition, kenn ëpp ko si, kenn tolloo ko si ak moom.
Compétition la. Compétition la.
Bu dee encore côté technique, gisaguma si ku ma ci tolloo, parce que man làmbaatu naa maître yëpp.
Am na solo.
Mais ci côté compétition, est-ce que boo toppee affaire administrative fédération yi, est-ce que du dem ba yow sa liggéey, un compétiteur, son travail dafa war a nekk sur le terrain. Mais dafa mel ne yow da nga gën a préoccupé wu sur les affaires administratives de la fédération que liggéey pour former yeneen jeunes.
Waaw, bon, ñu ngi si nag, parce que déjà fédération yi maam, comme tey fédération bi fi jaar dafa former ay jeunes ba jeunes yi tey ñoom it ñu dem ba yéegaat nekkaat fédération, te ñoom it ñu ngi formé waat encore ñeneen. Ñoom it pour mën kii.
Je parle de toi, parce que Pape Djibi mun na taxaw ne maa la defar yow, mais yow koo defar?
Non, ñu man defar naa ñu bëri.
Defar am na.
Man defar naa ñu bëri parce que
Non, je parle
Am na ay
Ok, waaw, ok, c'est bon, merci beaucoup. Non, li mu wax li Non, li mu wax lu am solo la sax, parce que encore maam ñun suñu rôle jàngale la.
Nee ko ma mëndumbe.
Ñun ñu ngi jàngal ay nit di leen defar, muy ay xale yu ndaw, petite catégorie, mag ñeeg ñëpp. Ñu ngi former ay nit di leen jàngal, parce que booy xool yeneen ay salles yi ku si mel ne Yuko Kaay ak Imka, ñu ñëpp ay salle la, ngeen baal ma si balaa muy nekk publicité.
Dama bëgg
Amul solo, amul solo.
Un champion comme toi un jour, loolu laa bëgg rek.
Ayca maître, lan ngay tëjee?
Waaw.
Mel na ni seen waxtu jeex na.
Ablaye, kontaan nañ lool. Bon, maître Ablaye laay wax léegi sax, parce que maître Ablaye bi dama ko gérer d'habitude. Léegi looy tàggoo?
Non, xanaa di tàggoo devant toi, bu ma waxati maître day wax Ablaye Diarra, parce que Boo jaar si moom, même bu dee benn fan la, sa élève, sa élève nga ko mën, maam maître nga ko mën a xoolee, parce que man noonu laay dundee quoi.
Élève am nga. Waaw, reconnaissance dafa baax.
Waaw. Noonu laay dundee. Waaw, xanaa di wax rek ni Nanu ñaan Yàlla quand même Sénégal am jàmm.
Ñoom dañoo yaru.
Am na solo.
Walfadjri gën a jóg ci kaw.
Amiin, amiin.
Encore maître yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon yoroon fédération bi, ñu gën leen joxaat seen gëdd.
Dëgg la.
Mag ñi fi nekk ñoom ñu jéem a jàppale fédération bi pour fédération bi jëm ci kanam. Waaw, tey ñu ñaan encore émission talk show bi, ñu wax ni carrément maanaam ñu may ñaan rek quand même ñu gën a invité yeneen budokai yi, parce que bëri na ay yeneen discipline yu fi nekk te lii dañ koy suivre. Te man xam naa ci dara, parce que man du ma Man du ma ko raté.
Moom sax da koy wax.
Waaw, émission la boo xam te dañ koy suivre chaque fois.
Dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla rek mu gën a jóg.
Yow di nga ñëwaat fii sa kër la, comme boo heure boo soxlaa nga def ñu signe. Ñeneen ñi aussi bu ñu def nañu signe, parce que saa waxoon nañu jox bi, xam naa naa indi beneen numéro, parce que bële nit ñi dañ ma doon xaw a sonal tuuti, ma xaw koo kii, mais dinaa génne benn numéro pour loolu, pour nit ñi si gën a liggéey. Ku.